Bokk yi, tomb bi ñu fàttalante gannaaw bu sant suñu borom moom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tomb bi mooy waru garu digle ak tere. Digle ak tere nag, Yàlla moo ci kañ xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni yéen ñi yéenay xeet bi gën ci xeet yi, ndax ki war a digle su diglee ña war a topp topp, wala boog saa su waree digle digle, ku topp jaanam wàcc, kee jaanam wàcc, ku topput jaanam wàcc na moom mi war a digle, mu des ka war a digle, ka war a jëfe ji ndigal la. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. Bokk yi, waru garu digle ak tere mooy rëdd yu dox diggante dig dëgg dëgg ab jullit ak naafeq. Bokk yi, dëgg-dëgg ak jullit mooy jullit yi faw ñu am ku leen tënk, koo xam ne kii day jiitu, kii topp ca, kooko toppat ca keneen, kooko toppat ca keneen, ba ba ñuy àgg ca fa muy yem. Kookee ñuy yem nag, waru garam mooy su gisee lu ñu wërta def, mooy leen lagg leen defi ko. Su gisee lañ war a bàyyi, mooy leen bàyyi leen ko. Alquran: wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad, ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna salata wa yu'tuuna zakata wa yutii'uuna Allaha wa rasulahu. Waaye nee na nag ña ca des, nga xam ne seen benn tànk mi ngi ci diine, benn ba génn na ko, ba ñu ngay mépp ba ca des, yal nañu ci Yàlla musal, di def loo xam ne dara ñoru leen ci. Su naree mett ñu ba ñu ne gaa yi dem leen, mooy ak nifaq. Nee na moom kenn yilifut kenn, dañoo lëng rek, dañoo lëngoo rek di dem, daal di gëm loolu ne lëngoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak boppam, koo bàyyi mu dem ak boppam, musiba dal ko. Al munafiquuna wal munafiqaatu baaduhum min baad, kenn yilifut kenn, dañoo àndi dem rek, ku bëgg a jàdd jàdd. Ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf, mooy kenn ku nekk day seet la neex la moroomam bëgg a dégg rek mu di ko dégtal kese, di moytu meram, di moytu lu ko naqari. Loolu du jullit. Jullit saa bu waree wax dëgg, day wax dëgg rek, ku jël baax na, ku jëlub jaanam wàcc. Moo ne digle tere de moo fa daa indi yonent yi alayhim salaatu wassalaam, gannaaw ba gaa yu baax ya topp ca. Bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ci fekk yonent yi bari di wax ak seen waa kër. Am na wa ila aadin axaahum huuda qaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu. Nee na ku ñuy wax yonent Yàlla Huudin alayhi salaam, ba muy wax ak waa këram ya, daf leen digal ñu wéetal Yàlla te jaamu ko. Boo déggee mafhumu shart, mooy su leen digalee ñu wéetal Yàlla te jaamu ko, tere na leen ñu wutal Yàlla moroom ak jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu lañ ciy dégg. Kon digle na, tere na, doonte tere ga fesut ci dendalewu ko rëkk-rëkk ak ndigal la, waaye bu diglee rek safaan ba mooy lam tere. Moo fi indi woon yonent yépp. Wa ila madyana axaahum shuayban qaala yaa qawmi ubudu llaha ma lakum min ilahin gayruh, wa ila thamuda axaahum saalihan qaala yaa qawmi ubudu llaha ma lakum min ilahin gayruh. Am na ci woroom xam-xam yi ñu ne juróom yi ñuy lim naan mooy ponki lislaam yi, bu amoon bu koy juróom benneel mooy digleeg tere. Moo ne topp ndigal dimbale na ba tàyyi ku newoon ci xat-xat génne ko ca, waaye ñàkk a topp ndigal, ñàkk digleeg tere la bëgg a wax, génne na aw nit ñu newoon ci xat-xat, waaye musal na it ñoo xam ne dañoo ànd ak aw gaay di diig, waaye moytu moo leen te musal, moytu tere. Bu ñu demee ci Alxuraan danañ ci fekk wala yansuranna Allahu man yansur. Sëñ Abdou Lahad nee na woon in tansurullaha yansurkum, kenn du ko firee boo dimbale Yàlla mu dimbale la, waaye da ngay wutal Yàlla aw lay mu dimbale la. Ci misaal, buy taw Yàlla mënoon naa def ku ko soob buy taw doo tooy, waaye dane ku bañ a tooy na dugg fenn rek seelu fa, mu musal ko ca, musal ko sa bopp. Alladina in makkannahum fi l ardi aqaamu salata wa aatawu zakata wa amaru bilmaarufi wa nahaw anil munkar. Nee na ñi nga xam ne mën nañ fa yàgg lool, Yàlla sampal leen fi boppam, ñu mën fay nekk lu yàgg yàgg yàgg, mooy ña nga xam ne ba leen Yàlla digalee nee leen aqimu salaata wa atawu zakata wa amuru bil maaruf wa nahaw anil munkar, dañ na ca coow wutaliku te fas ñu yéene dëppaat. Nee na ñooñu galgal mënul leen dara, téqatal mënul leen dara, mbaal mënul leen dara, ndax ki leen yan moo leen téeñal te mooy subhanahu wa taala. Nee na it aw nit a ngi ñoo xam ne bañ nee day leen digle di tere, dañoo day naagal ba mel na tere moom bokkatu ci. Anjayna alladina yanhawna an suu wa axadna alladina zalamu bi azabin baisin, ñenn ñenn bi azabin biisin bi ma kaanu yafsuquun. Kon boog digle ak tere waru gar la woo xam ne kenn ku ne am na fu mu ca tolloo. Waru gar nag soo ko déggee moom loo xam ne bu ko suñu boroom tegee ab jaam, bu defee amuk yool, su defut am leneen lu dul ab yool loo xam ne du ko soxla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy gën a jegeel si daf ne, xadis boobu Abu Saïd al-Xudri moo ko nettali. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog naa maak moom bis ma dégg mu wax ne yéen ñii, kon nekk fa woon moom dong moo ko nettali, waaye nekk fa moom, man raa minkum, ku bëtam tege ci njekkare, njekkare mooy munkar, su amee kàttan na ko falang ak loxoom mu dañ. Su fekkee mënu koo falang ak loxoom ndax dooleem ak kàttanam àggu ca, na ko reeteet, na ko wax ci làmmiñam ni lii njekkare la, lii jagut. Su fekkee nag mënut booba, waxam amul njariñ wala kenn dégluwu ko moom, na ko naqari tam bañ a bokk ci ña koy def rek. Nee na nag boobu bu ko ñëpp defee dara du jag. Mooy sama yoon nekku ci rek, ku ne na sama yoon nekku ci rek. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Nee na wa dalika ad'afu l iman. Am na beneen riwaaya boo xam ne foofu ku fa àgg desetul dara ci gëm lu toll ne fepp sal góof. Ku ne foofu fa su fa yéenee jóge amatul ci gëm lu toll ne fepp sal góof. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne, misaal ko ci ak gaal, gaal yi nit ñi di tukki, dugg di tukki. Nee na aw nit a ngi nii ñoo xam ne dañoo sax ci li Yàlla digle, buñ jàkkaarloo ak ñi nga xam ne dañoo sax ci li Yàlla tere, te néewuñ leen li ngeen nekk Yàlla digliwu ko, Yàlla da koy bañ, ne rek sama yoon nekku ci. Nee na day mel ne ñu dugg ci genn gaal, ñii ne ca kaw, ñii ne ci suuf. Ña ne ca kaw nag yor ndox, yóbbaale woon nañ ndox moom, ndax la leen tax a yéeg ci kaw mooy foofee ñuy wax VIP. Ñi ci suuf nag ndox sa ñoroo na ko su néew ba mu jeexee, ñuy dem ca kaw di ñaane ba ña ca kaw ne leen dutuñu leen may ndox. Ñi ci suuf luñ xalaat, ginnaaw jege nañ ndox mi, fi la gën a bare mooy géej gi, te ñoo bënn fi bën bën mu daw rek. Ku ne ci suuf dem ca waa kaw ne leen yéen a ngi seetaan loo xam ne du naan. Ñu ne ko lu mu? Mu ne ña ci suuf dañu ngi bënn gaal gi di root, ña ca kaw ne ñun lu ci suñu yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu wàccut jàpp ci seeni yoxo ne leen bàyyi leen li ngeen di def, xamal leen li ñuy def la ca nekk, ñoom ñëppay maase suuxandoo. Lu leer nañ la. Moo tax kenn ku ci nekk am na fu mu toll, ab tolluwaayam ci digle ak tere. Lu néew néew ku yor këram, yor seen soxna ak ñaari tuut tànk, na ko tàmbalee ca ñoom. Bu gisee ñu suubu mbedd moo xam ne du na, di def loo xam ne du na, na ne déet, du ne.
Su gisee loo xam ne war nañ koo def, moo leen ay ca leen te jiitu ca nag, tey wax ak ñoom lu leer. Ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko defut it ëllëg gis bi da nga ko lay ak ñoom, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kon ku nekk bu mu déglu ku koy digal ak a tere ci yenn yi, na tàmbalee fam ca ñam yilif. Délégué de quartier ba sës ca, chef de quartier ba sës ca, chef de village ba topp ca, ñu toppante ko noonee. Kenn ku ci nekk am na ñu yilif ñoo xam ne moom la ñuy déglu. Sëñ bu mag bi nag bi mu ñuy leeralal ci am njàngale mu leer nañ muy jege lool te barkeel. Am na téere bu mu tuddee Aljawharu Nafis fi aqdi nasri al axdari rais. Dafa firi xadis boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne awwalul amri al islaam wa amuduhu salaa. Noonu la tënk téere bi. Awwalu ma awjabahu arrahmanu qataan ala almukallifi al imaanu, thumma maarifatu ma yuslixu bih faraid al ayni jamian fantabih. Li jëkk gàllu ci loosu mukallaf mu mën a doon mooy mu gëm Yàlla. Su gëmee Yàlla ci ab xolam, fas ko yéene jëfe ci ay cëram. La muy jëfe ci ay cëram mooy dem day dem jàngi ko, ndax du ko def ci nii laa ko yëge, nii la ma juboo kese. Lu ci ne dañ koo tënk ci ni ñu ko war a defee, fu muy tàmbale ak fi muy yem, mu dem xam lu ci ko. Su ca jógee, lu mu mas a def ci lu dul noona ba mu doonagul mukallaf, doonte mu tuub ko tuub gu rafet. Tuub nag ni ñu koy defee nee na mooy ku joggi ci aw xal gisu ko woon, Yàlla xam na ne kenn du ko ne teggi, waaye it xel xalaatu di ko ca tegaat, day set fenn fa aw xal ne ko mu di ko fa teg, ne noonu la ñuy tuub. Di lim ba agsi ci waru garu digle ak tere. Bayitu 58 ba 70 ca la ko leerale. Wa an yakuna amiran bir rushdi wa naahiyan li nusxatin an diddi. Mukallaf wu nekk bu defee la mu war a def, bokk na ca waru garam muy digle ak di tere ca ñam war a digal ak ñam war a tere, te Yàlla rek tax nag. Waaye nee na am na ay charte. Charte yooyu nag moo mat a déglu bu baax a baax a baax. 13 bayit la, waaye dañ koy tànn rek yaar ba yett. Nee na kii waru garu digle ak tere gàllu ci aw loosam, na dem jàngi xam-xam ba xàmmee maaruuf ak munkar, ndax su leen xàmmee wut mën naa tere loo xam ne ba mu koy tere, bu ko teree la muy jur ci musiba dana bari, wala mu digle loo xam ne la muy jur ci musiba dana bari. Ay an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sharrin akbar. Mu xam xàmmee, xam maaruuf mooy lan, li nga war a def ak li nga war a digle lu mu doon, te jiitu ca, te jiitu ca. Xam xàmmee li ñu war a bàyyi te jiitu ca bàyyi ga bu ca nekkoon. Ba ca topp mooy wa an yakuna qaadiran dul amri ala al izalati bi gayri nukri. Mooy kooku ñu gàll ci aw loosam waru garu digleeg tere, la muy tere na doon lees mën a bàyyi, waaye la muy digle it na doon lu ñu man. Buur a ngi nii boo xam ne daa am ko ko doon yëjji di ko ñaawal, daa yëkkati loxo yi fudd ba yax yépp ne roco co co, mu ne lu neex buur jël ba mu des lii de, mu ne ko bu loxo yi wàccaat. Xam nga ne buur la muy tere ak la muy digle mënu su ca lenn, mënu su ca ñàkk fudd, mënu su ca ñàkk yor ay loxo, ndax noonu la ko Yàlla bind. Yàlla dafa ñu bind ñu yor suñu loxo yi ak di aj, waaye su ne bu mu wàccaat digle na lu kenn dul man, waaye su ne bu fa kenn fudd it tere na lu kenn dul mën a def. Moo tax kii digle na digle loo xam ne bu ko teree ñu bàyyi. Digle tere la, xaw ma tere digle la, bàyyi leen digle la. Buy tere ne tere lees mën a bàyyi, waaye buy digle ne digle lees mën a def. Ñeene it la muy tere ak a digle, bu dee lu muy tere na ne fàng buñ ko wër dar koo gis.
Bu mu doon lu ñuy wër door koo gis, waaye na doon lu ne fàng loo xam ne lii kenn du ko wan sa morom. Waaye kaay ma xool ba xam looy xeeñ, kaay ñu làmb say jiba lu ci nekk, nañ dem sa kër nga wan ma fa la fa nekk, neen loolu dafa xaraam. Walam yajuz baxthun an alladi iktatam fi thawbihi aw fi dukaanihi. Naam, waaye aw fi yadihi aw bidaarihi maa, bal kullu da kaana xaraaman munia. Nee na loo lii muy bind nii mi ngi ko jële ci sarxaa boo xam ne ku ñuy wax Muhammad ibn Muhammad Salim al Majlisi al-Shingiti moo ko saraawoon al Axdari, téere ba mu tudde woon Minaxul Ali fi sharxi kitaab al Axdari. Mooy bayit ba muy wax ne anaytu fi ljawaasi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi, ba agsi ci la ko jiitu mooy lakinahu lahu thalathatu shurut dakaraha fi sharxi cheikhuna al muhit. Daan na nag li gën a mat a tee ci digleeg tere mooy ku tere da ngaa digle, mat naa xàmmee, waaye ku digle da ngaa tere. Moom boo nee déet moom boo waxu dara it safaan ba nga digle, waaye soo nee ay ci itam ngir bëgg ñu def, bu dul loo ràññee lool dangaa tere safaan ba. Waalam waalam bi anna al amra wa nahya jala baynahuma talaazumun taammala. Setantalal bu baax. Fa man naha an ay cheyin qad jara fa innahu bi aksihi qad amara. Kon boog bi digleeg tere doonee warugar ci kenn ku nekk, bu xasee ba am tuuti ab yan, am na soxna, am na boutique, yor na sareet, yor na bus, na ko wóor ne bu fekkee ci loxoom la nekk rek warugaru digleeg tere ma nga ca loxoom. Bu kenn tux ci sama oto bi, bu fi kenn xuloo, bu fi kenn saaga. Ba noppi nag moom mu bàyyi ko, buñ ko mas a gis mukk mu cay def benn ca yooye. Léeg-léeg gis ko man sama kër di xaatar xaatar naan sama kër man kenn du fa def nangam, kenn du fa def nangam ca kaw, te fekk léeg-léeg mu ne miig ca biir, te la ne te tax mu ne miig ca biir luñ tere dong la fa nekk. Kooku mënut a tere, kooku sëñ te tere, sëñ te digle mënu ko. Kuy digle day jëkk a bàyyi la ñuy tere, kuy digle day jëkk a bàyyi la ñuy tere, won ko gannaaw bu faw, soog a digle ci lañ jëm tam jiitu ca ne ay ci lañu dem. Waaye suñ teree it day jëkk a bàyyi ba ñépp xam ne bàyyi na, ba noppi su bàyyi it mu wax leen lam leen tere, lam leen di wàññi su ko xamee te Yàlla tax. Te bokk yi nag ñu xam ne loo yilif yilif sa waa kër ak ñooyu ma tudd yépp, te xut nag tere ga ngay tere te lislaam tere ko nga sañ a jël bant teg leen ko. Déedéet, xanaa gone gu ko xamagul goo xam ne da nga koy wan ni lii may tere du ay caaxaan, waaye magum jëmm moo xam ne danaa la bàyyi naa ko ba dem def la la ko soobit, sañuloo ko leen lu may digle ko dong nga tere, digle ko, digal ko képp nga sañ. Ma ràññale nag baatu ku sañ a digle, ku sañ a tere ak kuy soññee. Koo xam ne charte yi dajewut ci moom, sañ te digle, sañ te tere, xamut xamewut, sañ te digle, sañ te tere, bawut wala jàpput, sañ te digle, sañ te tere. Mën naa soññee nag ci kum xam ne bàyyi nga la nga doon def, mën la waaw góor, wala ku ne ca la nga war a nekk, mën la waaw góor. Yàlla na defal dégg ak topp te motuñ seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.